Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa bala ma wax ci ndigalul sëriñ bi, damay wax ci ndigalul sëriñ Ahmadou Rafaa'i Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil al imaamul xatib, di ko jégglu ci kàddu yi ñuy wax ci wetam. Kon ci turu Cheikh Mouhamadou Muntaxa al xalifatul aam lil muridiyya xafidahu llahu wa raa, ñu ngi yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm di ko jëme ci suñu doom yu tedd yi taxawal liggéey bi, te muy liggéey bu am solo. Sëriñ bi kon ñu ngi lay siyaare bu baax, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi, waaye di la sant ci sa taxawaay ci yoonu murid bépp, di ma la koy waxee. Ndax ma maris saa wax ne bokk nga ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Bokk nga ci sëti Serigne Touba yi nga xam ne boo liggéey Serigne Touba da leen di puukaroo, ndax saw doxin ak sag doyloo Serigne Touba ak jëriñu nit ñi te teg ko ci dëgg. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi te ànd ak wér, te li ngay taxawee ci biir yoon wi itam nga yàgg koo taxawee. Di nuyu mboolem kilifa yu fi tedd yu tedd yi fi teew, borom xam-xam yépp, di leen sant seen taxawaay ci gindi gi ñu gindi nit ñi, ndax falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini. Kon yéen matal ngeen seenu sas ci loolu. Di gërëm nag suñu doom yu tedd yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii, muy liggéey bu yéeme boo xam ne daaw jéeg, ndax dama amoon ngànt, waaye daaw jéeg ba nëgë ni mi ngi des ci sama bopp, des ci sama xel. Waaye tey jii nag moom dama nekkoon sax ci ndigal, waaye sëriñ bi dama pini ci jotaay bi, waaye nag rëccuwuma ko, ndax lu ma jugoon dem di ko doxi rek, li ma fi dégg ak li ma fi yëge moo ko ëpp ci woon foofu. Kon ñu ngi leen di jotte cantu sëriñ bi ak ngërëm. Wax naa sëriñ Ahmadou Rafaay yi léegi ne ko jotaay yu mel nii de war nay gën a yaatu ci dëkk bi. Ma ne ko li Cheikh Mouhamadou gën a dund sëriñ bi te doyloo sëriñ bi, jotaay bii bokk na ci di koy gën a firndeel, ndax lii ku ko fekkewul mënees na koo nettali ba sam xel mën koo xalaat. Waaye itam la ci ëpp solo mooy waneen Sëriñ Tuuba ak defaram daa tàmbalee ci mujj ga di ñëw, ba tax lu gën a mujj rek gën a baax, gën a gën tegu ci yoon. Ndax ku leen gis ñoom fi ñu toll ci at, seen xel waroon na nekk ci leneen wala ci feneen, waaye ñu bàyyi lépp, xam ne lii mooy ndono li, xam ne lii mooy bëggu Sëriñ Tuubaa, ñu bàyyi lépp nekk ci looloo leen may lii. Kon nag lii wa fi saalika falyatanafasil mutanafisun, Sëriñ Tuubaa lii lañu fi bàyyeel, lii mooy ndono li nga xam ne kanzil kitaab wal xadiis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu saab, ci lii la ñu doon Sëriñ Tuubaa. Kon ci tuuru sëriñ bi maa ngi soññ mboolem ñi nga xam ne ñooy ndaw ci ñu ko mën a tuddee, ñu gën a góorgóorlu ci jëf yu mel nii, ndax xam nga ne kat àdduna soppiku na, ndax defar jafe woon naka jëkk, ndax sëriñ bi ñoo sanc dëkk bi dafa wax ne li tax ma sanc dëkk bi mooy ñaar: daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi. Kon naka jëkk bala ngaa mën a defar nit faw nga ne safeet ba sonn nit ñi mën leen faa defar. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem ñi Sëriñ Tuubaa defaroon dëkk yi ñu sanc yëpp ne safeet man faa laqatu ba defar fa nit ñaa tax. Léegi nag àdduna dafa soppi ko, ndax boo demoon ci àll ba gën a sori 200 kilomètre nga gor fa sanc fa dëkk itam téléphone yi fekk leen fa, kon defar dafa gën a jafe.
Te kii toll ci dugg àdduna xàmmeegut lu baax ak lu bon, xàmmeegut li mu war a jariñoo ak li mu warut a jariñoo. Kon nag li ci ëpp solo rek mooy fexe ba ñàkk jot ba jot gépp mu jëmale ko ci jéem a xam lu mu nii, gindi ko ci mbirum Sëriñ Tuubaa, gindi ko ci atte lislaam yi, ni ko sëriñ bi waxe woon ci ay mbindam ne maa leen digoon ne danaa leen taalifal téere yoo xam ne lépp lu leen war ci seen diin da ngeen ko xam. Kon nag lii wane na ne Sëriñ Tuubaa li mu wax na suñ borom moom loo na ko alxuraan ci lu mu nii lañ ko war a wane, ci lañ ko war a wane. Wax naa ko fii démb, ndax dëkk boo xam ne am na 2000 daara, loolu amul fenn ci àdduna. Waaye xasaayid yi itam alxuraan alali Sëriñ Tuubaa, xasaayid jëfi Sëriñ Tuubaa. Waaye itam xasaayid yi itam mën ngeen koo defee man ñi man de mënuma ko. Yéen na loolu itam wane na ne it ñu yaafus lañu, wane na ne yéen ay jàmbaar ngeen. Kon nag rek le Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ma ku ñuy wax Basiiru Sekk, da ko fekk ci kër Sëriñ Basiiru, seeral ko ay kàddu yu rafet. Nee na ba mu jeexee Sëriñ Basiiru ne ko moom de li ci am solo mooy lii ñu wax ci yow, bu fekkee mi ngi ci yow rek na nga fexe ba sax ca, bu nekkul ci yow nag na nga fexe bu nekk ci yow. Kon yéen itam ci ndigalu Sëriñ Ahmadou Rafa yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ngi leen ci soññ ngeen gën cee góorgóor te gën koo yaatal, gën a yaatal liggéey bi, ndax lii moom warta sax nekk at mu jot. Xaw ma lu ngeen koy defee, waaye lii moom war naa gën a yaatu ba àdduna sépp di ko fekke, war naa gën a yaatu ba yoon murid yëpp gën a xam lu mu doon. Ndax man mii kat maa ngi ko doon ànd ak yéen, ndax yéen li ngeen doon ci ñun, waaye jotaa bu yàgg bi ma fekk li ma ci yëg ak yëg-yëg bi ma ci am du lees bale misaal. Kon nag gëm naa ne daa bokk ci jëfe Sëriñ Tuubaa nangu. Kon nag yàlla ngeen ko yàgg def, yàgg ko ànd kilifa yi, te yàgg cee gën a am ndam yëpp yi ngeen ci amoon nii. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.